Xam nga sëñ Cheikh dañu nañ dëppal Sénégal. Sénégal dëgër bopp. Sénégalais yi sax laa ñoo dëgër bopp ndax ñoo nekk biir Sénégal, nangu ñoo ndëppal Sénégal. Waaye fii ak ndëppaluñu Sénégal de, bu soobee Yàlla Sénégal ah dal gi day demee boor de. Ñi fi nga xam ne ñi ngi seeni milliards am moyen ni seeni doom dem Europe daal dinañ dal. Waaye ñi nga xamante ni ay baadoole yu mel ni Mama Talibé Cheikh na lañ, fu ñu toll bu yeboo ñu ñaax seen njaboot. Gis nga géej gi, dégg naa lim bi mu jël xaajagul bay pare. Géej gi ren jii suñu moytuwul, defuñu li ci war, dina jël 700 bakkan ak 77 ren suñ ci jugul. Waxuma la 100 bakkan, waxuma la 20 de, damaa bëgg ñu déglu, 700 bakkan ak 77. Mënu ma ko wax ci français parce que jàngu ma. 700 bakkan ah ak 70 bakkan ak juróom-ñaar lim lay laaj, ndax dañ ko war a defal lim bëgg. Laajal ñi lab ba sauvé li ñu gis ci biir géej gi, ñi sauvé ci lab gi, laaj leen li ñu gis ci biir géej gi. Soldaar yi géej gi ñoo jug takk seeni tëni, ku dugg ñu jàpp la dugal, mooy sens dëgg ngay am. Ndax dégg nga ma, tëli yii pareeguñu de. Ray gi, ray gi, xam nga Sénégal moom dañuy def dara ñu jug tëpp tëppal mu xaw a dal, mais ay bu jógaatee ray gi bu jógaatee dinañ xam ne lépp dëgg la. Baara Sénégal li ñu war a def mooy di génne ay sarax te yéenante jàmm, waaye ku ci nekk sa intérêt personnel ngay carte. Fii ak bàyyiwuñu carte intérêt personnel, yéenante wuñu jàmm, suñu réew mii dana mel ni ci luñ teg ci kaw taal di ko xam bay mat. Ah, lan mooy solution bi? Mooy ñu def ay sarax, ñu seeti borom xam-xam yi. Taalibe Cheikh na moom mooy borom xam-xam bi gën a tuuti ci borom xam-xam yi, mais ku ci nekk seetil kala doy, am na lu mu gis ci réew mi mu wax la sarax nga génne ko. Xam nga li ñu yàq mooy dañuy toog ci réew mi di xaar président de la république ak di xaar premier ministre. Man taalibe Cheikh na ku ma xam-xam ni sama kër damay génne sarax tout moment, damay wàcce ay kaamir, lu ne laa fiy def ngir lan? Ngir bëgg réew mi am jàmm. Gis nga gaal boo ci nekkee da ngay ñaan Yàlla mu tegu ci mbeex mi normal, bu dëngee ba gaal ga këpp rek yow da ngay diig. Te gaal gi mooy Sénégal, ñun passagers yi mooy citoyens yi. Kon ku ci nekk na nga seeti ka nga yaakaar mu jox la ay sarax nga def. Man Mama Talibé Cheikh ne képp ku ma ne kar di ma saraxu réew mi te ñeme sa bopp, bul ma jox dërëm, soxlaalu ma kenn dërëm. Maa ngi taal sama oto def ci gasoil, ñu jënd lépp lu ñu war a jënd, defar sarax bi jox ko jaam ñi, nga xam ne man aw ma ci dara. Parce que fi mu toll nii léegi ku toog wax dañ naan intérêt personnel am la bëgg ak dafa bëgg ba buzz. Man Talibé Cheikh ne sama doole li mu tolloo ci sarax maa ngi koy def. Kon nag ñi nga xamante ne am nañ doole ci réew mi te am yéene ci réew mi, nañu seeti borom xam-xam yi. Bu kenn jox kenn dara, waaye ku ci nekk ku fekkee réew mi rek kal tax a jóg, soxla woo xaalis, yow la ngay def rek nga soxla. Te kooka bu dee joxe xaalis da koy déranger, na ànd ak yow mbaa mu boole ko ànd ak yow, ngeen baal ma, ngeen def sarax yi. Waaw,